Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di santal Yàlla bu baax ci jotaay bi, di ñaan mu nangul na ko te defal na ci lu kawe njort ci daraja sëriñ bi. Ginnaaw loolu nag, noo ngi woon ci téereb Almuridiya, tàmbali woon ñaari bunt. Bunt bu njëkk bi mooy yi nga xam ne moom la sëriñ bi digle, day bunt bu gudd nag, almamuraatu. Almamuraatu ci la imaan ne ak assalaatu ak assawmu ak alxajju ba ci alquran, buntu alquran bin jeexal. Man al ibada mooy ñaareelu xàcc bi, ñaareelu pàcc bi nga xam ne principe la ci principe yi yoonu murit, jaamu Yàlla. Ñu waxoon nag ne jaamu Yàlla googu day ñaari xaaj. Benn xaaj bu njëkk bi mooy al ma'muraat yi nga xam ne dañ koo digle moom. Benn xaaju ñaareel bi nag mooy al manhiyaat, mooy yi nga xam ne dañ koo tere, dañ ko aaye murit bi. Loolu itam waxoon nañ ne sëriñ bee ko wax, sëriñ bi moo wax ne diine ñaari xaaj kese la. I'lam bi anna diina shatraani kama nassa bihi qabliya baadul xukama, fa awwalun tarkul manaahi mutlaqan da'il manaahiya li baaqin atlaqa, wa thani fi'lu kulli shay'in umira bihi wa man yudimhu yukfal umara, lakinnama al awwalu athqalu lada man amanu wa laazamu tajalluda. Wax ne diine ñaari xaaj la, te noonu la ko gaañu baax ñi almuhaqiquuna, borom xam-xam yi nga xam ne seen xam-xam daa wér te seen xol leer te ñu am xikma, ñoom dañoo xam ne diine ji ñaari xaaj rek la: benn bi ay digle la, benn bi ay tere la. Waaw, loolu nag la jëkk ci jaam bi mooy mu fexe ba bàyyi tere yi. Tere yi moom da nga war a jéem a bàyyi yëpp, bu ko dee ndigal yi nag sa kem kattan nga di ko ci def. Loolu ku ko def da nga mucc. Mu wax nag ne bàyyi tere yi moom moo gën a tiis ci jaam Yàlla yi gëm Yàlla tey góorgóorlu. Mooy bàyyi tere moom moo gën a tiis ci bakkan, moo gën a metti. Kon bunt bu njëkk bi muy tere yi, digle yi moom weesu nañ ko. Noo ngi dugg na kon ci almanhiyaat. Almanhiyaat moo tàmbalee ci awsa cheikhul xadimu jami al muridina bil ibtiaadi an kulli almanhiyaati min almuharramaati walmakruhaati wa bilmuxaafadati ala jamii al aadaa. Wa qaala: wal taxfadu al aadaa batnun wa lisaan, farjun wa rijlaani wa aynaani yadaan, wa baadaha udnaani man laha raa an il maasi kullaha yantafia. Wax ne sëriñ bi dafa digle mboolem Yàlla tere yépp, da ko digal murid yépp ñu moytu ko seen kem kattan. Yàlla tere nag dafa mel ne sëñ moom da ko tënk ci cër yi def rek, ndax mooy Yàlla benn mu nekk mooy goo xam ni biir a koy def, wala làmmiñ, wala ñaari tànk, wala ñaari bët, wala ñaari loxo, wala ñaari nopp. Yooyu mooy bunti mooy Yàlla yi. Bunti mooy Yàlla mooy cër yi. Xol lu sell la, lu set la itam, lu fees dell la itam ci xam Yàlla, ndax xol mooy buntu ruux ci bakkan. Mën nañ ne ni nga xamee ne noonu la jëmm ji di amee ay tànk, am loxo, am bët, ami nopp, am bopp, am yi ni demee noonu nit la ruux xaw a demee. Ruux dafa am wet goo xam ni moom lañu tudde bakkan, moo féeteeg, mooy gi doxal jëmm ji, nga xam ne moo féeteeg adduna bi, nga xam ne moom mooy gis adduna bi di xam. Ci wet googu it ci la mboolem luy aju ci mer ci lay daje ak bànneex yi. Am na wetu lu ñu tudde xol ci wet ci biir ruux. Bu ko defee nag wet googu mooy dajale mboolem yëg-yëg yi ci bëgg ak bañ ak yéene demee. Ruux nag mën nañ ne moo ëmb loolu lépp ci gàttal gi.
Donte nag yenn borom xam-xam yi, ni ma ko waxoon, ñoom dañuy jàpp ne lu ci ne tolluwaay la, benn bi la, waaye léeg-léeg mu tudd bakkan, léeg-léeg mu tudd xol, léeg-léeg mu tudd ruux. Waaye li tax mu naqaree expliqué mooy jëmmi ruux ci boobu daa wuuteeg, daa bokkul ci adduna bi, moo tax dafa wuuteeg mboolem liñ xam noonu. Ndax masalan ruux ni muy fa mu jógee du ceegee ne lépp moo fay jógee. Maanaam misaal woon naa ko keroog ci ki nga xam ne moo bind téere bi, xam nga xam-xam bi daa nekk ci boppam, ci xelam, mu xalaat ko ba mu leer ci moom, mu doog koo bind. Loolu nag la nekkoon ci xel mu xam nga jógu fa. Loolu la ñuy wax tajaafi. Tajaafi dañ ko wax ak tajalli. Tajalli moom la ruux di def, waaye tajaafi nag moom nun lu matériel monde adduna bii nii ni ñuy déplacé woon, déplacé woon tajaafi. Tajaafi la mooy dañuy boo bàyyi ko ci néeg bi, sa lépp bàyyi ko ci néeg bi. Bu dee ruux nag damay jóge moom fu mu jaar dana fa am lu fa des. Léegi nag boo gisee borom nit Yàlla yi wutal ko ay tur yu bare bare bari, loolu la. Léeg-léeg ñu tudde ko nafsu, léeg-léeg ñu tudde ko ruux, qalbu, léeg-léeg ñu tudde ko ruux, léeg-léeg ñu tudde ko sir, léeg-léeg ñu tudde ko alxafa, léeg-léeg ñu tudde ko al axfa, léeg-léeg ñu tudde ko xafaawul xafa yu demee noonu. Waaye gàttal gi mooy daanaka lenn rek la, loo xam ni wet gi nga xam ne mooy doxal jëmm ji nii, te xeeti bànneex yeeg xeeti mer yi daje ci, loolu la ñuy wax bakkan. Wet googu nag xol moo koy tëbb. Xol itam daa am wet gu féeteeg ruux, am wet gu féeteeg bakkan bi. Wet ga féeteeg ruux nag, leer ga cay balle di dal ci xol bi mooy mën a mooy rayaat ba agsi ci bakkan, seet moo koy seetal, moo koy laabal, moo koy defar. Léegi nag xol boobu nag ci cosaan moom lu set la. Li koy nëxal lépp ak li koy lëndëmal ci cër yi lay jaar. Saa yoo xoolee dara lu bon, loolu day mel ni ngelaw lëndëm loo xam ne day jaar ci bët bi dem ci xol ba, def ci ak lëndëm. Saa yoo làmbee wala nga jëfandiku ci sa loxo loo xam ne lu bon la, lu xaraam noonu, am na lëndëm gum dugal ci xol bi. Saa yoo digloo loo xam ne lu bon la noonu, am na lëndëm gum goo xam ne dugal na ko ci xol bi. Saa yoo seetaane wala nga dox jëm ci loo xam ne lu bon la noonu, saa yoo xalaatee itam, Sëñ Tuubaa waxoon na loo xam ni dangay ko wax lu bare bare. Sëñ bi daa wax ne xol day wànnent, day wànnent ni nga xam ne noonu la bët di wànnent. Xol day gis, xol rek moo mën a gis leerug Yàlla, xol moo mën a gis leerug sunu Borom tabaaraka wa taala. Moo tax xol mooy gumba dëgg-dëgg. Laa taamal absaaru walakin taamal qulubu allati fi sudur, loolu la sunu Borom wax. Xol dëgg-dëgg ngumba moom ci xol lay ne. Léegi nag sëñ bi da ko misaal ci, sëñ mag bi da ko misaal ci sa bët bi, léeg-léeg mu fattu, léeg-léeg mu wànnent, léeg-léeg mu gumba. Waaye nag xol nag loolu lépp da koy dab. Xol mën naa fattu. Li koy fatt nag mooy ngay xalaat ci loo xam ni lu dagan kese la. Su fekkee sa xalaat yëpp mooy ay lekk ak ay naan ak nooy tëddeeg lal bi foo koy tëraleeg yooyu nga xam ne mbiri àdduna la, te nga xam ne donte du lu xaraam, loolu day fatt xol. Su fekkee ne li ngay xalaat lépp nag lu ñu sib la, loolu mooy jur wànnent ci xol. Loolu Sëñ Tuubaa. Bu dee nag lu xaraam ci ngay xalaat moom, loolu mooy jur ngumba xol, loolu mooy gumbal xol bi ba xol bi dootu gisati leeru Yàlla moom. Ngumba googi nag mooy lëndëm gi ci tàbbi rek. Yonente bi waxoon na ne nit ki saa yu xalaatee, saa yu jëfee jëf ju baax, saa yu jëfee ak mooy Yàlla, yonente bi waxoon na ne nit ki saa yu jëfee ak mooy Yàlla dafa am tomb bu ñuul boo xam ne moom la ñuy tomb ci xolam. Waaw, léegi nag tomb yu ñuul yooyu nag, yonente bi dafa wax ne bu baree ba bari mooy jur xol bi lëndëm këriis. Loolu nag mooy arraan, moom la suñu Borom wax ci Alquran: kalla barraana ala qulubihim ma kaanu yaksibuun. Kon xol day xumaag, xol day xumaag. Gis nañ yonente bi sax sallallahu alayhi wa sallam loolu la wax, dafa wax ne xol dafay xumaag ni ki nga xam ne noonu la weñ gu ñuul di xumaage, noonu la xol di xumaage. Waaw, biñ ko laajee xol bu xumaag lan moo koy wuññiwaat, lan moo koy defaraat ba xumaag ji dañ, mu wax ne mooy tudd Yàlla subhanahu wa taala. Am beneen riwaaya boo xam ne wax ne mooy istigfaar. Waaw, kon xol noonu la mel.
Ngoog. Mi ngoog. Mu loolu nag moo indi tazkiya, moo indi li ñuy wax tazkiya, te mooy sellal bakkan. Alxuraan gis nañ suñu borom da koy tudd lu bare bare bari, di wax jihaad yoo xam ne bokkut ak jihaadi xeex. Wa jahidu fillahi xaqa jihaadi, al jihaadu fillahi bokkut ak jihaadu bi sayf. Ak walladina jahadu fiina la nahdiyannahum subulana. Ay boobu ma nga wàcce ca Makka, te boobu xeex digle wuñ ko. Mi ngoog. Waaw, yonente bi dafa wax, xadis bi ma doon wër moo nekk ni, mooy dafa wax ne innal mumina ida adnaba kaanat nuktatun sawdaau fi qalbihi, fa in taaba wa nazaa wastaghfara suqila qalbuhu, wa in zaadat xatta yacluwa qalbahu zaaka raynu alladi dakara Allahu azza wa jalla fi alquran, kalla bal raana ala qulubihim ma kaanu yaksibuna. Mooy xadis bi imam Ahmad nettali ak Nasaa'i ak Tirmisi ak Ibnu Maaja. Kon xol noonu la, xol day taq, day taq, day lëndëm, waaye li koy taqal nag ci bunt yi lay jaar, mooy cër yi nii nga xam rek, juróom-ñaari cër yi, mooy li sëñ bi wax: batnun wa lisaanun wa farjun wa rijlaan wa aynaan yadaan wa baadaha udnaani man laha anil maasi kullaha yantafia. Sëñ Tuubaa da wax ne cër yooyu noonu boo ko sàmmee ba mooy Yàlla dootu ci jaar, nee na yow faw di nga jariñoo, faw di nga jariñoo. Waaw, tazkiya moo tax nag nit Yàlla yi seen yoon gën a leer ci yoon yi, ndax moom tazkiya ñoom dafa bokk farata jihaad, mooy li ñuy wax mujaahada la rek, jihaadatu nafs, jihaad ak sa bakkan. Loolu dafa nekk farata ci ñoom, daa mënta ñàkk moom. Maanaam yaa ne nit ki ngir nga mën a am sellte, ndax doomu aadama li koy ne ci àdduna weesuwut jaamu Yàlla ngir xamaat sunu Borom tabaaraka wa taala, fàttaliku. Ndax ruux moom xamoon na Yàlla ci azal, sunu Borom dajale na ruux yëpp ne leen alastu bi rabbikum, ñoom ñëpp ñu nangu balaa. Xamoon nañ ko, gisoon nañ itam foofee noone, yëpp mi ngi woon ci ñoom, waaye bi ñëwee fii ci àdduna bi nag lañu fàtte. Léegi nag li koy fàttaliwaat nag mooy jëfi sariya yi, mooy xacc xol bi, leeralaat ko, moo koy delloowaat ca mu fàttalikuwaat, xamaat sunu Borom tabaaraka wa taala. Loolu moo indi diine, moo tax diine mënta ñàkk, ndax yoon wu nit doomu aadama mënu ko fental boobu, faw yonente yi ñoo koy indi jàngal ko doomu aadama yi, te yonente yi sunu Borom moo leen ko xamal. Gis nañ Sayyiduna Ibrahima alayhi salaam dafa ñaanoon Yàlla yabal ci ay sëtam koo xam da leen di tazkiya, waaye bi mu koy ñaan dafa mujje tazkiya, mbirum tazkiya da ko mujje. Dafa wax ne rabbana wab'as fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika wa yuallimuhum alkitaba wal xikmata wa yuzakkihim. Da ko mujje, dafa wax ne Yàlla na nga leen yabalal koo xam ni da leen di jàngal sa ayaat yi, waaye di leen jàngal téere bi ak xikma, doo ko indi nag bu leen di leen tazkiya. Tazkiya mooy li ñuy wax tërbiya fii rek, sëriñu tërbiya. Waaye suñu Borom bi muy nangu ñaan gi, laqad manna Allahu ala almuminina is baatha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi, dafa jiital wa yuzakkihim, doog a teg wa yuallimuhum alkitaba wal xikma. Moo tax tazkiya mooy jiitu. Feneen fi mu ko wax yëpp, huwa alladi baatha fi lummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim la jiital, wa yuallimuhum alkitaba wal xikma. Moo tax bakkanu doomu aadama faw tazkiya moo koy defar, mooy xol bi. Te xol bi du dara lu may lii sëñ bi wax rek, fexe ba bunt yi nga xam ne ci la mooy Yàlla yi, lëndëmi mooy Yàlla yi fi muy jaar ba àgg ci xol nga fatt ko. Te loolu mooy biir bi. Biir mooy jëfandikoo lu xaraam ak lu lewut. Te jëfandikoo lu lewut ak lu xaraam dafa bari jeexit ju muy def ci xol. Doy na rek ñu wax ne maanaam suñu Borom yonente yi ci boppam ba mu leen di yab ci waxin, danaa ne kulu min at-tayyibaati wa'malu saalihan. Loolu day wane ne kon lekk lu lew mooy jur jëf ju baax.
Waaw, nit ki bu dul jëfandikoo lu lew mënta jëf-jëf yu baax. Waaw, Yonent bi wax na ci xadis waajoo xam ni rubba asasa axbar, noonu la ko waxee, nekk ci digg àll bi sonn lool, dëkk yaa rabbi yaa rabbi. Waaye Yonent bi dajaa teg anna yustajaabu lahu, mooy ke ku koy wuyu kenn du ko wuyu, Yàlla du ko wuyu, ndax malbasuhu xaraam, ni ko waxe, ma akaluhu xaraam wa xuziya bil xaraam aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Loolu mooy baat yooyu moo rot ci xadis bi bokk. Maanaam li muy lekk dafa xaraam, li muy sol xaraam, li muy dunde xaraam, kooku Yàlla du ko wuyu mukk. Loolu moo tax nit Yàlla yi daa wax ne nit ki bu fekkee li muy dunde lewut, kooku mënta ñaan lu Yàlla nangu. Boo bëggee, te loolu rot na ci xadis boo xam ne xëy na am nay wax, waaye Seydina Saad dafa laaj Yonent bi ne ko dama bëgg lu may ñaan Yàlla def ko. Mu ne ko nag yaa Saadu atib mat'amak takun mustajaba daawati. Boo bëggee loo ñaan Yàlla def ko, da ngay fexe ba li ngay lekk lew. Kon li ngay lekk te lewut, loolu li muy nuru lu woyof woyof dafay lëndëmal xol, dafay yàq xol. Waaw, dafay muur xol bi ci ak lëndëm ba mujj xol bi dootu mën a teggi si leerug Yàlla. Ni ngi mel xol mi ngi mel ne seetu rek, seetu fi ne fa mu jëm rek foofu lay gis. Boo ko jëmalee ci garab gi, garab rek moo ci tàppe. Xolit noonu, boo ko jëmalee ci adduna bi, adduna rek moo ci ne. Te adduna nag day yàqu xol, day mujj dootu mën a tee gis leerug sunu borom tabaraka wa taala, du ci mas, du ci wàcc. Waaw, moo tax kon jaaruwaay yooyu sëñ bi bi muy wax ñu moytu tere yi, foofu la tàmbalee. Mooy fexe ba fi tere yi jaar nga sakk ko. Mooy Yàlla goo gis nit def ko, ay cëram rek ko def. Benn biiram def ko, mooy mu lekk alal joo xam ne lewut. Alal ji mën nga koo lekk te lewut, waaye mën nga ko jëfandikoo itam, mën nga ko tabaxee kër, wala nga jënd ko ay bagage indi ci kër gi. Loolu lépp lu xaraam la. Li feeg mi ngi fi yow, doo ñaan lu Yàlla nangu, doo jëf lu Yàlla nangu. Loo bari bari xam-xam it, li ngay jëf Yàlla du ci nangu dara. Loolu sëñ Tuubaa, laa yanfa'u al ilmu wal ibada bil akli lil xaraami inda saada. Maanaam jaamu Yàlla gu bari ak xam-xam bu bari amul njariñ li feeg li ngay lekk lewut. Bu fekkee ne soppi nga li ngay lekk nag mu lew moom, loo jëf lu mu tuut tuut rek Yàlla da koy nangu subhanahu wa taala. Kon loolu mooy biir. Làmmiñ wi noonu, lii bu ci ne dana ko indilaat ay teqantal, bu ci ne da ciy indiwaat lenn lu ci la ci sëñ bi wax ci cër yooyu. Waaye gàttal gi mooy kon njëlbeen gi da ko njëkk a tudd ni wax biir, wax làmmiñ. Làmmiñ itam noonu, làmmiñ moom mooy ki gën a doy waar moom, ndax yonente bi da wax ne, da wax Sayyidina Muaz ibnu Jabal ne ko ñii dugg sawara lenn leen fay dugal mooy seen ngóobiiti làmmiñ, li ñuy wax rek moo leen tàbbal sawara. Sawara boo fa demee ña fa ne buñ dee 100, xamal ne 90 yi seen làmmiñ leen fa tàbbal. Làmmiñ dafa, Imaamul Ghazali ni mu ko waxee, dafay lu woyof fi ne, maanaam wax dafa neex ci doomu aadama, ngay wax rek, te fi mu ne wax dafa diis te rëy. Fi ne baat, benn baat boo ko waxee moo lay dugal ci lislaam. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, jullit nga. Boo waxee safaan bi yow yéefar nga léegi. Maanaam wax li mu woyof woyof fi ne benn kaddu moo lay dugal ci lislaam, waaye benn kaddu moo la ci génne. Benn kaddu it mën nga ko wax ci dëkk, dootoo fa xajati ila yawmi diin. Moom yow da ngay tuxu ji mbaa nga seet wala ñu faat la léegi ci guddi gi. Am na baat yoo xam ne boo ko waxee ci guddi gi wala bët seet nga faatu moom, ñu faat la. Maanaam kaddu lu diis a diis la te rëy. Moo tax boo seetloo uqubaat yi ci suñu borom teg dafa diis. Fi ne tey ku xas ab jullit bu jigéen, kooku fi ne xam nga day fa am lu ci yoon teg, mooy dañ koy dóor fekk na 80 yar. Waaw, jaam, maanaam jigéen joo xam ni ju baax la, nga tuumaal ko ne day mooy Yàlla masalan, kooku fi ne dañ laa war a dóor 80 yar. Ci misaal jëw, gis nga ni mu woyofe, nga da ngay toog fii rek ne sa waa ji mbubbam mu gudd mi, te loolu boo ko waxee, Sëñ Tuubaa nettali nañ ci Jawhar Nafis, soxna Aysa neen da ko waxoon, yonent bi ne ko wàccul, mu wàccu wàccu ba mu wàccoo lumbu deret génn ci, mu ne ko lumbu deret wi bu jàlloon kenn mun la tee dugg sawara. Waaw, loolu fi ne lu day nur lu woyof waaye dara gënu ko diis. Suñ borom misaal na ko ci alxuraan, misaale ko Sëñ Tuubaa loolu wax sax, xasbuka fil qur'aani tasbihuhu bi miitatil insaani aw kama qaala Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Sëñ Tuubaa da wax ne suñu borom da ko misaale ak Ak fekk sa mbokk mu faatu nga sulli ko, dagg yàpp wa, def ko ndawal di ko xewloo. Loolu suñu Borom wax ne: ijtanibu kathira min azanni inna ba'da zanni ismun wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dan ayuhibbu ahadukum an yakula lahma axihi mayitan fa karihtumuh. Kon làmmiñ it noonu, làmmiñ it moom dara gënu ko danger. Lu mel ne farj bi mu ci teg muy pay, pay muy nit ki ab sawukaayam. Kooku moom jafe-jafe yi ci àdduna yëpp moom moo ko fi indi moom. Ci bu fekkee da nga ko jëfandikoo ci anam goo xam ni du lu dagan. Masalan njaalo rek mooy gàttal gi, njaalo bari na bariwaay boo xam ni maanaam li mu indi ci jafe-jafe kenn xam nu mu toll. Li ci ne ci bakkaar itam Yàlla kese moo xam nu mu toll, ak rëyaayam itam ak ku diisaayam. Te njaalo yomb lool, ndax njaalo yëmul rek ci farj bii ñu wax nii, waaye sa bët sax day njaalo, bët day njaalo, loxo di njaalo, biir di njaalo, tànk di njaalo, yooyu yëpp cër yëpp ay njaalo. Lool xam na xadis boo xam ne yonent bi noonu la ko waxee, cër yëpp day njaalo. Mu ngoog loolu ba tey nit ki bu ko sàmmee kon ba nga xam ne dara ci mooy Yàlla du fa jaare, dugalug lëndëm ci xolam, xol ba day jag. Boo sàmmee yii nii, boo sàmmee sa biir ba dara du fa jaare, sàmm saw làmmiñ ba dara du fa jaare, sàmm sa ñaari tànk ba dara du fi jaare, mooy dox gi ngay dox. Boo doxee wuti lu xaraam rek wala lu bon rek fi ne ñi ngi lay bindal bàkkaar, te bàkkaar yooyu mooy yàq sa xol. Waaw, nekk noonu itam ñaari loxo yi noonu, ñaari loxo yi noonu, ñaari nopp yi noonu. Moo tax sëñ bi wax ne man laha raa anil maasi kulliha yantafia. Yooyu ku ko sàmm ba mooy Yàlla du ci jaare, faw di nga jariñu. Waaw, kon yooyu nag la sëñ bi tàmbaliwaat di ko leeral benn par benn. Mu tàmbalee ci xol nag, tahir. Mu wax ne Sëñ Tuubaa wax na ne tahir fuaadaka min arrazaili wa xallihi bi afdalil fadaili. Boo ci bëggee mucc, dangay fexe ba sa xol nga gën ko yittewoo, fexe ba xol bi mboolem jikko yu bon yi nga génne ko ci, mboolem xeet yi Sëñ Tuubaa day tudde ak razail, mooy ñun ay caay-caay lañ ko tudde fii, xeeti caay-caay yeeg jikko yu bon yeeg sikk yi nga xam ne mooy nëbbu ci xol yooyu yëpp, boo fexe ba mucc ci sa kem kattan, loolu mooy taxliya, def nga taxliya. La ca topp mooy xallihi bil fadaili, mooy taxliya. Taxliya mooy nga fexe ba jikko yu baax yi dëkk ci. Loolu mooy indi tajalli. Tajalli mooy nag leeru suñu Borom man cee tabbi. Loolu moo ko indi, mooy taxalli ak taxalli, ginnaaw ba tajalli maanaam. Loo bari bari jaamu Yàlla nag fi ne ak sa kër kër lu mu bari bari jëf yi itam te sa xol baaxut, leeru Yàlla moom mënta agsi ci yow. Maanaam leeru Yàlla ci xol rek lay wàcc. Bu jaaree ci xol nag ci lay royaat ba defar ba feeñ ci, ba def ba leer ci, leeral bakkanu doomu aadama. Bu ko dee bànneex yëpp sori ko, ba day dootu bëggati àdduna, Yàlla rek moo ko ñor. Mën naa dem nag ba feeñ ci jëmmam itam. Waaye buntu boobu rek la am, mooy ci xol rek lay jaare leer googu. Waaw, aw man kaana mayitan fa ahyaynaahu wa jaalna lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas. Loolu mooy nuuran yamshi bihi fi nnaas, ni ko suñu Borom waxee. Maanaam nit ñëpp da nga jàpp ne sax ñëpp dañu, maanaam da mel Alxuraan ni muy wax, day mel nit ñëpp fi ne dañoo faatu. Ñi dund dëgg-dëgg mooy ñi nga xam ne seen xol dund na. Waaw, ñooñu mooy ñi nga xam ne leeru suñu Borom dundal na seen xol, ñuy dund nag ci leer goo xam ni moom la Yonent bi doon misaale: ittaqu firasatal mumini fa innahu yanduru bi nuurillah, fa innahu yanduru bi nuurillah. Mi ngo kon xol bi moo gën a mat a mat a mat a yittewoo. Xol buñ seetloo ci Alxuraan, da ngay gis ne mboolem jikko yu baax yëpp ci xol lay dëkk, waaye jikko yu bon yëpp itam ci xol lay dëkk. Ci biir Alxuraan dañuy gis mu wax ngëm, wax ne ci xol lay dëkk. Xabbaba ilaykum al imaana wa zayyanahu fi qulubikum. Bu dee lu mel ne bëgg jàppante ak ànd ak bëggante te Yàlla tax, loolu ci xol, xol a koy def. Maanaam ci xol lay bàyyi ko, xol lay départ, xol la lépp départ. Xol mooy buurub cër yi, ni ko Sëñ Tuubaa waxee.
Nga xam ne moom mooy digal xol, dafa mel ne jëmm ji da ko def warukaay la rek. Fi ne tey mi ngi mel ne ab oto la ko def, nekk ci biiram di ko doxal. Cër yi ay jumtukaay la yoo xam ni la leen di jëfandikoo, lu mu leen digal ñu def ko moom. Waaw, bu ko defee nag cër yi buñ dee jëf lu baax nag day jeexital ca moom, di ko leeral ak di ko raxas ak muy gën di set. Waaye buñ dee jëf lu bon it day feeñ ci moom, ci day gën a lëndëm, gën a yàqu, di gën di ak leeram di fay, ba mujj nag maanaam dara ci leer dootu nekk ci xol bi. Moo tax mboolem yu baax yëpp ci xol lay dëkk. Al ulfatu wal xubb, suñu borom wax ne wa allafa bayna qulubikum. Tumaniina itam suñu borom wax na ci xol lay ne ala bi dikrillahi tatma innul qulub. Ba tey tamxiis li yu maxisa wala yu maxisa ma fi qulubikum. Lu mel ne dikra itam, inna fi dalika la dikra liman kaana lahu qalbun, xol moo koy def. Taqwa, ragal Yàlla itam xol moo koy def. Dalika wa man yuazim sha'air Allahi fa innaha min taqwa alqulub. Nekk doon sakina itam ci xol lay ne, anzala sakinata fi qulubil muminina. Ar rafatu wa rahma itam muy waa yërmande, xol ci xol lay ne, ni ko suñu borom wax wa jaalna fi qulubi alladina tabauhu rafatan wa rahmatan. Ba ci ar rabtul ilahi, wa rabatna ala qulubihim id qaamu fa qaalu rabbuna rabbu samawati wal ardi. Masalan ñi ànd dëgg-dëgg te Yàlla tax, Yàlla boole gi mu leen di boole, buum googu ci seeni xol lay lëkkale, seen jëmm doog a mën a ànd. Ba tey alwajal, alladina ida dukira allahu wajilat qulubuhum. Yooyu yëpp suñu borom da koy askan ci xol, day wane ne xol moo koy def. Ba tey xusoo, muy dëgg-dëggi xol boo xam ni dafay tiit, jàq, ragal Yàlla. Alam yaani lilladina amanu an taxshaa qulubuhum li dikrillah. Ba tey fiq dëgg-dëgg, lahum qulubun la yafqahuuna biha. Loolu suñu borom ci Alxuraan ci xol la ko askan. Kon xol da nga gis ne yooyu yëpp ci moom lay ne, mboolem yu baax yëpp ci lay ne, waaye yu bon yëpp itam ci xol léeg-léeg lay dëkk. Loolu mooy jàngoro yi ñuy wax ay jàngoro wala ay sikk. Ci misaal lu mel ne al xil, xil xeeti jàngoro xol yooyu ci la bokk. Suñu borom ci xol la ko askan, wala tajal fi qulubina xillan lilladina amanu. Xil ñun ak mbañeel lañ koy firee léeg-léeg, waaye xeeti mbañeel yëpp da ci tàbbi. Waaw, xeeti mbañeel yëpp ak xeeti sib ak bañ nit, yooyu yëpp da ci tàbbi. Lu mel ne zayxu itam ci xol lay ne, fa amma alladina fi qulubihim zaygun fa yattabi'una ma tashabaha minhu. Ba tey lu mel ne marad, muy feebar, suñu borom da ko askan ci xol, fi qulubihim maradun fa zaadahum allahu maradan. Ba tey xayd, suñu borom la wax ne ci xol lay ne, mooy wa yudhib xayda qulubihim. Irtiyaab itam, wartaabat qulubuhum, xeeti sikk sàkk yëpp xol moo koy def. Ba tey raan bi ma waxoon noonu, nga xam ne mooy xol bu dem ba muuru ngir mooy Yàlla yu bari, loolu xol moo koy def. Kallaa bal raana ala qulubihim ma kaanu yaksibuuna. Ak imtixaan maxal ulaika alladina imtaxana allahu qulubahum li taqwa. Ba tey sa ulqi fi qulubi alladina kafaru ru'ba, ar ru'ba ak ama mooy ngumba dëgg dëgg itam xol moo koy def, walakin taamal qulubu allati fi sudur. Ba tey tëju itam da koy def moom xol, inxilaaq, te mooy am ala qulubin aqfaluha, mooy ñu caabi ko, nga xam ne dara dootu ci mën a te duggati ci leeru Yàlla. Ba tey xol danay woow, xeeti woow ak yooyu yëpp suñu borom da ko askan ci xol. Waaw, nit ki léeg-léeg nga gis ko muy ku naqaree jëflanteel, nga xam ne toujours xar kanam bi sax da koy tëj tëjin woo xam ne moom doo am ci moom benn bunt. Maanaam loolu ca xol ba lay déparé, loolu mooy fadada, loolu ci xol lay déparé. Suñu borom gis ne wax ne wala kunta faddan ghalida al qalbi lan faddu min xawlika. Maanaam xar kanam bu tàlli, loolu lépp xol moo koy jur. Ba tey maanaam xol daanaka mooy cosaani lépp daanaka. Jikko yu baax yëpp ci xol lay déparé daanaka, jikko yu bon itam ci xol lay dëkk. Waaw, xafla ba ci sàggan ci tudd Yàlla ak yooyu yëpp suñu borom da koy askan ci xol. Wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina. Waaw, fi qulubihim alxamiyata ak yu ne demee. Kon xol mooy bërëb bi nga xam ne Bu jagee rek lépp jag, bu baaxee lépp baax. Moo tax sëñ bi wax ne, sëñ mag bi wax ne: tahhir fuaadaka min arrazaili. Razaili nag yu bari la. Sëñ bi wax ne na nga laabal sa xol, seetal ko, génn ci mboolem razaili. Razaili mooy xeeti sikk yëpp, xeeti jikko yu bon yëpp, xeeti caay-caay li ñu tudde ay caay-caay fii, noonu lañ koy firi, noonu ko sëñ bi firee yaakaar caay-caay yooyu nag. Sëñ Tuubaa ca Masaalikul Jinaan wax na ne ñaari xeet lañ am na ci yu fes. Caay-caay yooyu ay xeet la, am na fa caay-caay yoo xam ni yu fes la, mooy yu zahira la, am yoo xam nag baatina la, yu biiru la. Yi fes, sëriñ bi wax na ne mooy ka xiibatin namimatin wa kadibi wa xaanithil yamini wa taassubi. Ma nga tàmbalee ci dama wax ne wa qassama suufiyu lil qismayni tilka radaila bi gayri mayni zahiratin batinatin, fa zahira hiya xaraamun fatlubil mubaadara, fa waajibun ala mukallafin aqal alkafu anha xawfa rabbi nnaasi jal. Ka xiibatin namimatin wa kadibi wa xaanithil yamini wa taassubi. Dafa wax ne nit Yàlla yi dañoo xaaj xeeti caay-caay yi ak xeeti razail yooyu nga xam ne sëñ bi doo xam ne da ngay fexe ba mu génn sa xol yëpp, fexeel ba sa xol nga set ci wecc moom, nga set ci wicc, maanaam génn ci sa xol mboolem xeeti razail. Razail yi nag mooy sikki xol yooyu nga xam ne ñaari xaaj la: yenn yu fes la, yenn yu nëbbu la, yenn yu zahir la, yenn yu batin la. Yu zahir nag, Sëñ Tuubaa dafa wax ne mooy lu mel ne jëw, yooyu ci sikki yu fes yi la, sikki xol yooyu la bokk, waaye yu fes yi la. Ndax wax dëgg la, làmmiñ a koy def, waaye xol mooy bëgg a wax, jox ko ndigalul mu wax, ànd ci mu doog a wax. Moo tax yooyu yëpp ñu koy askan lu mel ne rambaaj itam ci razail zahira ci la bokk, ak fen, mooy wax lu amut, wax safaanu dëgg, ak ngiñ ngiñ loo xam ni dara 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 amu ci. Yow mi ko giñ xam nga ne lii du dëgg, nga giñ ko, giñ ne giñ lu tax xëpp loo xam ne moom te wóor na yow li ngay giñ dara amu ci. Ak parparloo wa taxasub bi. Taxasub mooy parparloo, mooy beddiku ak xëcc jëme ci sa bopp. Loolu dees na ko def ci diine. Am na ñoo xam ne parparloo jëm ci diine, jàpp ne yow daal moom diine ji nga bokk foofu sax moo tane, ndax moom déggin woo moom mooy dégginu diine daanaka nag, donte am na nag déggin wu gën a woyof ci, mooy jàpp ne masalan diine moom ji wér mooy lislaam, waaye nag ñi nga xam ne duñ ay jullit it, maanaam mën ngaa bañ a dundeek ñoom dundinu bañ a jëflante ak ñoom ci genn wet, beddi leen. Xam nga loolu boo jotuwuñ dara, ñoom ay doomu aadama lañ, maanaam bu du sa mbokk ci diine itam mbokk lañ ci doomu aadama. Suñu borom gis nañ Huud, Sayyidina Huud ak Sayyidina Saalix, yooyu day wax ne axaahum Huudan masalan, tey seen mbokk la ko tudde, te ñooñu ay yéefar lañ woon. Kon nit ki bu doonul sa mbokk ci diine itam sa mbokk la ci doomu aadama. Léegi nag sa mbokk nag lu mën a xew rek doo ko beddi, doo beddee ko itam, bàyyi ko, doo ko tong itam masalan, da ngay jëflanteeg moom jëflante bu rafet bu tegu ci diine. Loolu mooy lislaam. Kon taxasub de su ko def ci anam googu lañ koy dégg bu dee ci wàllu diine, waaye ci biir diine ji taxasub da ci am. Taxasub mooy masalan nit ki day bokk ci tarixa, jàpp ne ñi ci des ñëpp, yeneen tarixa yi ñëpp ci caaxaan lañ ne, ñoom ñëpp sawar lañ jëm, ndax ñoom gannaaw toppuñu sama sëñ bi daal ñëpp sawar lañ jëm. Xam nga loolu xat na, loolu xat xat, loolu tax sëñ Abdou Xudoos mi dara wax ne parloo day xatal diine, loolu daa wax. Day gis te loolu ni ma amee ci tarixa yi noonu la am. Lu mel ne salafi yi masalan, ñoom jàpp nañ ku bokkul ci seen kuréel yooyu rek yow yéefar nga boo xam ne yow sawara nga jëm. Waaw, xam nga loolu xat na, loolu mooy taxasub. Loolu nag lu bon a bon la. Am na ñoo xam dañ ko def ci askan, jàpp ne xeet wañ bokk moo gën xeet yëpp, nga xam ne ku dul ñoom yow daanaka amoo solo daal, wala boog bokkoo ci yax yu rëy yi. Yax yu rëy mooy yow yi nga bokk rek. Te loolu ay caaxaan la yoo xam ni ak ñàkk yow dëgg dëgg la sax nag, ndax nit ñëpp ñoo bokk menn maam, maanaam ñëpp bokk menn maam muy Aadama. Maanaam nit ki Sëñ Tuubaa da wax ne leen rek la nit di gën a nit, id akramul ibaadi inda Allahi aktharuhum taqwan bila ishtibaahi, gën ko ragal Yàlla rek. Waalam bi annama tafawutal wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira. Maanaam diwee sama maam wala mooy sama baay, yow maa la gën xam loolu moom Féex ak féex la daal, boo ko nangoo yow mi ko boo ko nangoo da la gën a féex rek, ndax sa maam moom boo ko toppee moom it kenn xamut kuy maamam fi ne. Léeg-léeg ay famille yu mag yoo xam ne bi dañuy topp fonk seen bopp, waaye maam jañuy askanoo boo ko rombee fi ne jëm kaw ña dañ la tuddal nit ñoo xam ne ak jëmm yoo xam ne doo xam ñoom doon moom. Ñoom kenn ku baax rek la ñuy dàkk ne kooku mooy sunu maam, bu ko dee duñ ko weesu nag, waaye la ko weesu moom boo ko toppee da nga gisaat ñeneen. Te ginnaaw boo boolee ñëpp ñooy bokk fenn fu ñu askanoo, te mooy Adama alayhi salaam. Loolu nag kon mooy taasub. Taasub lu bon la. Sëñ Tuubaa moom la mujj dénkaane ne nañ ko moytu ci jàkka ji, moom la mujj dénkaane ci gaaw bi, dibéer, altine mu wuy ji boromam subhanahu wa taala. Yonente bi daana wax ne laysa minna man daa ila asabiya, kuy woote jëm ci parparloo nee kooku bokkul ci jullit ñi, yow doo jullit, yéefar nga yow, wala boobu dul yéefar jullit ñi moom bokkoo ci. Kon taasub boobu sëñ bi wax na ci rasaayil yi la bokk, fexeel ba génne ko ci sa xol. Ak azuur mooy seere neen, seere loo xam dara du ci dëgg, ak lépp loo xam ne lu bon la, ak lépp loo xam ne amul njariñ, moo xam wax la wala jëf, waaw, ak dox jëm ci lu bon wala lu xaraam, ak xool jëm ci lu xaraam, ak lépp loo xam ne wax ju bon la. Yooyu mooy ar-razailu zahira. Ak sa loxo itam nga jëfandiku ci jëfandiku bu ci lu xaraam, moo xam ak lu mën a doon rek, moo xam ba ci bind sax, bind lu xaraam, loolu ci rasaayil yooyu lay bokk. Mooy xeeti jikko yu bon yi nga xam ne nit murid bi da ko war a moytu. Waaw, ak rey doomu aadama masalan, wala jël alalam, wala tong ko, te loolu lépp ci anam goo xam ne sariya waralu ko. Léeg lislaam digle nit ki def loo xam ne moom des ko war a faat, te ba ki amee atteb lislaam kookee nga xam ne moom mooy njiitul jullit ñi, kooku moo koy def. Kenn ci doomu aadama rek suñu ko def yu demee noonu. Wa ka ixtiqaarihi wa kal ihaana wa kal mudahanati wal xiyaana, lu mel ne xeeb ab jullit ak doyadal ab jullit ak war ab jullit ak fexeel ab jullit ak xiiroog ŋaayoo ak dàggasante ak ab jullit, yooyu yëpp ci jikko yu bon yooyu la bokk, nga xam ne mooy jikko yu fes yi moom. Te yooyu Sëñ Tuubaa dafa wax ne moo gën a woyof, yi gën a diis dëgg dëgg te gën a doy waar mooy yu baatin yi, ar-razaa'ilul baatina, mel ne rëy ak ngistal ak naw jëf ak yooyu moom Sëñ Tuubaa ci Masaalikul Jinaan da ko topp benn par benn, bu ci ne mu wax mooy lan ak yan saafara lañ koy saafara, ak wax ni mu amee maanaam ñaawaay bi ak doywaar gi ak danger gi nga xam ne moom la danger ci doomu aadama. Ndax yooyu moom sëñ bi dafa wax ne ci nit ki bu duggee ci bàmmeel fi ne li ñuy wax jiiti bàmmeel yeeg jaan yi yooyu noonu, du jegee ni jaan yi nga xam, jëf yi nga jëfoon, jikko yi nga amee woon ci yow, loolu mooy soppi kuy jaan ak jiit. Bu fekkoon yow da ngaa rëy, da ngaa rëy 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 bu baax, rëy 100%, boo ay jaan moom lay soppiku, moom rëy gi jaan ju rëy lay soppiku di la mat. Bu fekkee nag tuuti nga rëy, da ngaa xaw a rëy rek waaye àggoo ci rëy dëgg rek, loolu boo jiit lay doon. Noonu la ko Sëñ Tuubaa wax, moom la wax ne wa hiya aqaaribu ma al xayaati munqalibatin aqibal mamaati, waaw, munqalibatun aqibal mamaati. Wax ne itam xeeti jikko yooyu noonu nga xam ne moom razailul batina moo gën a rëy, gën a rëy lor, gën a doy waar yi nga xam ne mooy yu fes yi. Ndax maanaam nit ki yooyu yi nga xam ne mooy jikko yu bon yooyu nga xam ne dëkk ci xol, léeg-léeg bu dëkkee ak moom, moom du ko yëg, du yëg ne def na ko. Fi ne boo rëyee doo ko nangu sax nag, ku leen da nga rëy fi ne da ngay mer, wala nga bëgg daraja masalan, ku la ko wax nga mer, doo yëg ne itam bëgg nga daraja wala bëgg nga àdduna. Waaw, moo tax mu doy waar. Xam nga yee moom jëw moom boo ko defee yow sa bopp dalaa neex rek nga continuer, waaye da nga xam ne yow yaa ngi jëw. Rambaaj noonu, rey nit noonu, yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne boo ko defee, naan sàngara noonu, yooyu yu fës la yoo xam ne boo koy def da nga xam ne yow yaa ngi def ak mooy Yàlla moom, moo xam nangu ko wala nangu ko. Yii nag moom daa dëkk ak yow te dëppoog sa bakkan, nga xam ne boo koy jikkoo di ko meloo wala nga koy jëfandikoo doo yëg ne yaa ngi def dara fi ne. Moo tax Sëñ Tuubaa wax ne wa hiya min zahiriha kanat ashad li kawniha tulaimu nafsa abad, waaw, kama ijtinaabu nahyi kaana afdala min iktisaabil amri fi ma nuqila.
Kon moytu yooyu moo gën a mën a moytu. Waaw, léegi nag lu ci ne ci yooyu am na nuñ koy saafara, loolu Sëñ Tuubaa wax na ko. Wax na itam ne li ngay njëkk a yittewoo mooy fexe ba xam jàngoro yooyu, xam ne mi ngi ci yow wala mi ngi nekkul ci yow. Ni nga koy xamee nag, wax na ne ñetti mbir la. La ci jëkk mooy ànd akub sëriñ boo xam ni moom dalay labiré te du la ñooru. Sëriñ boo xam ne yow loo nekk mu fekk la ci rek ci sa bànneex, nga xam ne moom du la digal dara, daanaka lu dëppwut ak sa bànneex. Xam nga boobu sëriñ bi ne nga moytu ko. Sëriñ boo xam nag lu saa yu gisee sikk ne la sikk ngi, maanaam nit ñu baax ñi dañuy wax ne ab sëriñ da ngay ànd ak moom ngeen xeex ak sa bakkan. Waaye boo bëggee ànd ak sa bakkan contre sëñ bi, nga xam ne yow même sëñ bi bo moom ci misaal yow na nga koy waxe mbir mi, lam lay digal mooy doon li dëppoo ak sa bànneex. Am ñoo xam ne masalan laaj rek bu ñu ko def ci laaju fiq, dañu fexe ba tërale laaj bi noo xam ni la nga leen di tontu dara mooy yow de loolu nga def kon dara nekku ci, loolu rek la. Loolu nag yëpp nag caaxaan la ak nax sa bopp, ndax yow da nga ànd ak sa bakkan, dégg nga, di xeex sëñ bi ak contre sëñ bi. Waaw, da nga ànd ak sa bakkan ngir mën a taxaw ci fi kanam ndigal Yàlla yi. Da nga war a ànd nag ak Yàlla ak mboolem ñi nga xam ne ñooy woote jëme ci Yàlla ak nit Yàlla yi, contre nag sa bakkan ba mën a teqalikoo ak sa bakkan boobu, bu ko defee nga jag. Kon loolu mooy li jiitu, mooy wa tahhir fuaadaka min arradaili wa xallihi bi afdalil fadaili. Fexeel ba njëkk a génne ci sa xol mboolem sikk yëpp ak jikko yu bon yooyu yëpp. Soo ko defee nag, ginnaaw ba nga fexe ba sa xol mboolem jikko yu baax yëpp nga dëkkal ko ci. Sëñ Tuubaa wax na ci bërëb yu bare bari yoo xam ne dafay wax loo xam ne man seetlu naa ko ci bërëb yu bare bari yoo xam ne day wax ne kumpa yi dëgg-dëgg mooy secret suñu borom yi, nit ki mënu ci àgg li fekk mi ngi yenn ci sikko yi, sikk yi nii. Am fu mu wax ne amma ida suxifta bil xuyubi fa tahhir al qalba min al uyubi. Maanaam maqaama yi am na fu mu ko misaale ci jawaamiul kalim bi, wax ne maqaama yi du dara lu may ñoom ñi ngi la jege, ñi ngi sa wet, xol bi daanaka ànd nag maqaama yëpp mi ngi yow, waaye sikk yi moo dox sa digg ak ñoom. Sikk boo dindi rek, maanaam maqaama ba ci ginnaawam agsi. Xol bi waxtu ne leerug Yàlla moom mi ngi fépp te fees dell kawnu bi. Waaw, yow sa jëmm ak sa bopp moo def kiiraay ci yow ngir taqaayu jëmm ji ak bari sikk yooyu ak jikko yu bon yooyu nga xam ne moom boof sa xol. Yooyu nag foo teqalikoo ak moom rek, fa saase da nga daal di gis leerug Yàlla, sa xol leer, nga bëgg lu baax. Ne suut nga gis ne yow yu bari yoo xam ni ay bànneex la yoo xam ni nit ñi dañ ciy jëm, yow dalay soof. Kon xol moo jiitu ci li nga xam ne moom la nit ki war a jëw. Ndax Sëñ Tuubaa dafa wax ne sikk yooyu li tax mu mat a yittewoo sikki xol yooyu mooy su fekkee ne mi ngi ci sa xol te jéemoo lu koy saafara, jafe-jafe bi ngay am mooy booy faatu doo faatuwaale ngëm. Xam nga nit ki mën naa dem bay faatu te loolu ni nit Yàlla yëpp, boo gisee nit Yàlla yi kenn du wóolu, ñëpp nekk cim tiit, loolu la. Mooy mën nga nekk ci lu baax ni am tawfeex, waaye mën ngaa dem bay faatu, faatu ci leneen lu bokkut ak lislaam, am mujj gu ñaaw. Walladina yuutuuna ma aataw wa qulubuhum wajila. Aaya boobu soxna Aysa dafa wax yonente bi ne ko xanaa mooy ñiy def lu bon, ay njaaloog yooyu, am ci xol bu tiit ndax xam ne la ñuy def du lu baax. Yonente bi ne ko déedéet, loolu mooy ñiy jaamu Yàlla ba pare teewul seen xol tiit, ndax li ngay def ci lu baax lépp ay tawfeex la, waaye mën nga dem bay faatu fi ne. Yonente bi wax na ci xadis bi Imaam Muslim nat li ne nit ki mën naa dund dem ba digganteem ak faatu zira to des ci, mooy dem bay waaj a faatu rek daal di jëf jëfi waa sawara, nekkoon ci jëfi waa ajana di ca jëf, dem ba war a faatu jëf jëfi waa sawara, dugg sawara. Nit ki naan danay jëf jëfi waa sawara ak ñu bon ñi, dem bay war a faatu tuub jëf-jëf yu baax yi nga xam ne moom la waa ajana jëf, daal di bokk ci waa ajana. Moo tax mujj gu rafet ak mujj gu ñaaw, mujj gu ñaaw mata Muslu lool dafa bokk ci suul xaatima. Waltuf bina wa qawwina wa kun lana wa hab lana xusnal xitaami. Loolu Sëñ Tuubaa ñaan foofu. Sëñ Tuubaa nag dafa wax ne lori sikk yi nekk ci xol, li tax mu mat a jànkonteel, xeex ak moom ba génne ko, mooy day waral mujj gu ñaaw. Yuxsha ala man fihi kaanat jaasima wa lam yatub lillahi suul xaatima. Ahaadana arrahmanu minha fi zaman wa sharri sheytaan wa kulli di fitan. Waaw, loolu lay waral. Sëñ Tuubaa wax na ne itam fexe ba génn sikk yooyu ci sa xol, loolu farata la, farata la. Fal istigaalu bi dawaiha abad min baadi maarifatiha fardan yuad. Maanaam farata la moom, sa yitte nga def ko ci xam sikk yi ne ci sa xol. Waaw, bu ko defee nga jéem a xool nag naka ngay def ba génne ko. Waaw, sikk yooyu nag yu bari la. Xam naa ñi nga ku jàng Masaalik moom da nga seetlu rasaayil. Rasaayil moom bunt la ci boo xam ni rasaayil yëpp ngi ci, yu zahir yi, yu fes yi ak yu nëbb yi. Waaw, lu mel ne rëy ak naw jëf ak ngistal ak ndéggtal, mooy bëgg li ngay def ni nit ñi dégg ko ci jaamu Yàlla. Maanaam ngistal ak ndéggtal sorewuñ, mooy boo bëggee nit ñi dégg li ngay def, maanaam ñu xam li ngay def, dégg wala ñu xam dégg la, loolu mooy sumaa. Riyaa nag mooy ñu gis la, bëgg nit ñi gis la. Ak lu mel ne kiñaan ak soxor ak riche, mooy wuruj ak wor ak di defar sa biti rek ba sa biir rafet te bañ a yittewoo sa biir. Yooyu yëpp ñu da ko boole ci sikk yooyu, ak xër ci àdduna, ak sa yitte jëpp di wut alal, ak bëgg a kawe ñëpp, ak bëgg a jiitu sa maas, nga xam ne yow boo sañoon daal nekk ci kanam, ñëpp nekk ci ginnaaw, ak bëggu tagg, ak itam gis ne yaa gën kenn, wala ñaaw njortu masalan, wala niig niigal masalan, mbir mu ne nga bëgg koo xaare ëllëg ci lu baax, ak yaakaar, maanaam waxtu ne yaa ngi am ay mébét yoo xam ne yu bare bare la jëmale ëllëg, ak wakkiirlu ci lu dul Yàlla, wéeru ci lenn lu ma Yàlla, ak mer, ak yàkkamti, ak def lu baax ba noppi nag di ca ñax, bëgg nit ñi wax ko wala ñu gis ko, yu demee noonu. Yooyu sëñ bi wax, dafa wax ne yooyu mooy sikki biir yi. Yooyu nag gàttal na ko, dafa wax ne moom bari na lool, waaye nag mënees na ko gàttal ci ñetti mbir. Te mooy bakkan, Yàlla da ko binde bëggul ak topp. Bakkan moom jaamu Yàlla yi fi ne neex ko. Soo tëddee ba guddi nga bëgg a jóg ngir julli, da lay wax ne tëddal, ah, fii mbir yi moom da lay wax tëddal. Léeg-léeg nga bëgg a yëkkati ko rek, waaye da ngay gis da ngay jekk tëddaat rek. Loolu bakkan moo lay wax tëddal, ah, tëddal, sedd dafa sedd, te ndox mi boo ko laal dana la gaañ. Loolu mooy an nafsul ammaara bi su. Bakkan ay xeet la, maanaam nit ki bakkan bi li feeg bànneex yaa ngi ko tënk ak mer ak yu demee noonu, loolu la ñu tuddee al nafsul ammaara bi su, nga xam ne moom du la digal lu baax moom. Bakkan dees koy xeex ak moom nag. Jahadu walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana. Maanaam booy jihaad ak moom, mujahadatu nafsi. Al mujahidu man jahada ma naha Allahu, wala noonu la ko xadis bi waxee. Waaw, mooy kii jihaad dëgg-dëgg mooy kii moytu li Yàlla tere, mooy kii moytu li Yàlla tere di ko bàyyi. Kooku mooy al mujahid, mooy koo xam ni li Yàlla digle rek lay def, waaye li Yàlla tere moom du ko def. Kooku mooy kii jihaad dëgg-dëgg. Mi ngoog. Mi ngoog. Mi ngoog. Al mujahidu man jahada nafsahu lillahi, loolu mooy xadis bi, waaw. Aw qaala fillahi, kama qaala sallallahu alayhi wa sallam.
Kon sëñ bi da wax ne ñett, maanaam gàttal gi, gàttalu sikk yooyu mooy ñetti sikk la am. Bu njëkk bi mooy day bañ ak topp. Li xubbi raxatin wa daa yukaddiru sha'na al ubudiyati fi ma axbaru. Maanaam li tax mu bañ ak topp mooy bëggum noflaay rek. No, bakkan moom nu mu gën a mën a noppaloo rek moo ko neex. Te loolu baaxul ci yow, ndax loolu day yàq ak ubudiya, njaam gi dox sa digg ak sa borom, loolu la yàq. Mel na maa ngi jël waxtu wi, kon gàttal gi ba ca topp mooy dafa wax ne su demee nag ba nga jànkonteeg moom ba mu nangoo jëf topp gi, sikk yi dugg ci, mu dugal ci ay sikk, maanaam mu tam la ngistalloo. Tey boo ko forcé ba tàmbalee julli, mu ne la waxal ci kaw ndax gaa yi dégg li nga xam, gaa yi nelaw, buñ la déggee xam ne yaa ngi julli. Bu ko defee nag loolu it boo jànkonteeg moom, te loolu moom mooy shirk la moom, shirkul xafi. Soo jànkonteeg moom ba waxu ba li ngay def moom bëggoo kenn yëg ko moom. Ñetteel ba nag mooy mu bëgg nag ne la kat li nga def yow nag jàmbar nga, yow li nga def moom kenn def ko, gaa yi kenn du fi jóg waxtu yi di julli, kon nag yaa doo seen morom, ngir nga yëg sa bopp, ngir nga naw sa jëf. Ñetteel bi noonu la ne lu ci ne nag sëñ bi da wax la muy yàq, maanaam ngir sar yooyu ak noonu yi mu bëgg nga sikk yooyu muy bëgg a tàbbal ci biir jaamu gi, yooyu day yàq tawxiid la wax, da koy xajamal. Naw jëfit bu la ca yóbboo, loolu day yàq jëf ji ci boppam, day tax jëf ji yàqu. Loolu nag yal na Yàlla musal. Loolu mooy gàttalu sikk yooyu. Kon moo jiitu ci yi Yàlla tere, al manhiyaat. Sëñ Tuubaa daa ko ay murid bi dëgg dëgg daal yitteem dafa war a fexe sàmm cëram yépp, bañ a mooy Yàlla ci benn cër. La war a jiitu nag mooy fexe ba xol bi moom nga gën koo sàmm, génne ci mboolem lu bon, fexe ba lépp lu baax nga dugal ko ci. Loolu mooy tax sa jëmm ak sa xol ak sa ruux leer, te leer googu nag moo lay may nga mën a gis màggug sunu borom gi tabaaraka wa taala. Loolu moo lay may it nga mën a àgg ci xam jëmmi sunu borom ji ak i meloom ak lu baax, nga bëgg ko di jaamu Yàlla, def lu baax, am istiqaama. Mas naa taxaw foofu, bu fekkee am na benn laaj wala kii ñu motale ko, incha Allah. Bismillah. Ma gën ko daal, tajalli ak tajaafi moom bokkuñu. Dañoo xam ne ruux tajalli lay def. Tajalli mooy mbir mi ba mu jógee foofee dafa am lu mu fa bàyyi. Masalan ruux noonu lay tuxoo. Fi ne yow sa jëmm ji nii, jëmm ju matériel nii, bu jógee ci néeg bi dafay bàyyi ko, maanaam dara du fa des. Ruux nag du bàyyi ko noonu. Ruux nag moom bu jógee ci néeg bi dana am lu fa des, am lu nekk. Masalan ci misaal, Sayidna Muusa alayhi salaam, Sayidna Muhammad ba muy rañaan, xam nga romb na ko ci xabroom muy julli, mu dem Baytul Muqaddas fekk ko fa, mu dem ci yaakaar naa juróomeel asamaan wala juróom-benneel fekkaat ko fa. Maanaam ruux yi ci misaal Sayidna Jibril daana ñëw ci Sayidna Muhammad, waaye bu masaa ñëw day amee melaw ki ñuy wax daxiyatul kalabi. Waaye fi ne boo faatoon daxiya moom fi ne tax Jibril faatu fam ne xam nga ruux noonu la, loolu la ñuy wax tajalli, nga xam ne moom noonu lay déplacé wu. Bokkut ak jëmm ji nga xam ne tey moom tey bu jógee fii léppam jóge na fi. Loolu la ñu wute. Loolu nag la borom la nit Yàlla yi dafa am yeneen yu ñuy tëgg nag yoo xam ne moom lañ ciy boole. Dañoo xam ne tey masalan aalamul arwaax ak yooyu ñuy wax na aalamul misaal ak yooyu noonu, awalim yooyu ñuy wax noonu, am na daal duñ ci tëgg yoo xam daanaka yu gudd la yoo xam ne jërul yittewoo dëgg rek, waaye am na luñ ci tëgg daal. Dañuy wax ne maanaam kenn ku ne ci meloy bakkan yi nii am na bërëb bu mu dëppool. Mel nafs moo dëppoog adduna bi, waaye xol am na beneen adduna bu mu dëppool, mooy misaal, alamul misaal masalan. Ruux moo dëppoog alamul aql wala alamul arwaax. Sir nag moo mën a dëppoog li ñuy wax alamul, li ñuy wax alwaxidiya, li ñuy wax alwaxidiya dañ koy wax ñoom, ak ahadiya, ñaar yooyu bokkuñu xam nga. Yooyu nag fu ci ne ay étape la, maraaxil la yoo xam ne bokkuñu, yoo xam ne fu ci ne xëy na ruux gi jaar na fa, loolu lañ jàpp ñoom. Léegi nag fu ci ne ak liy jëflanteeg moom ci yow, yooyu bokkuñu. Waaye yooyu nag moom ay mbir la yoo xam ne Jëru yittewoo dëgg la. Li am solo daal mooy fexe ba yow sikki yi moom nga génn ci. Sikki yi ñuy wax ni fexe ba génn ci. Boo génnee moom sa ruux dana set. Bu ruux gi sete nag, Yàlla rek lay bëgg, Yàlla kese lay xeeñtu, Yàlla rek moo koy ñor ci lépp. Sëñ Sall.
Ndax loolu la ciy am ay.
Moom juge bi comme.
Def ci taalibe bi yooyu, ki nga xam ne dafa jox ci sëriñam, waaye at ba at la koy gis, te bu dikkee daanaka sëñ bi du ko digal, du ko tere.
Xam nga nag sëriñ si ay xeet lañ. Sëriñ xam nga ñëpp du ñëpp dañuy digle ko tere. Am na sëriñ tarqiya, am na ñuy wax sëriñ tarbiya, am na ñuy wax sëriñ taalim. Sëriñ taalim moo lay jox ay dars, moom lay jàngal baasin mimara ak di la wax qaala Allahu qaala. Sëriñ tarbiya moom tarbiya leneen la, maanaam wax sax mën na cee bañ a am, waaye ay moom ay ndigal dana ci am, waaye loolu day aaji itam. Loolu mag a koy def. Tarbiya moom li ma seetlu mooy daa mel ne mag a koy def. Même fii suñ kilifa yi mag ñi ñoo daa tarbiya wu, ndax mag mooy xam li mu bëgg. Xam nga fii dañ daa gis ñoo xam dañuy dem ba am kër ànd ak seen njaboot ñëw tarbiya si. Cheikh Abdou Khoudoss bi am nañ fi ay mag ñoo xam ne fii noonu lañ def, nga xam ne dañuy dem ba nekk mag ànd ak seen soxna ñëw tarbiya wu. Maanaam xale bu xamagul, xale mënta xam mbirum tarbiya, xam nga, yaa ngi dégg. Léegi nag tarxiya nag beneen xaal la boo xam ne moo gën a kawe, jëmm joo xam ne boo gisee sa xel dem ci Yàlla. Alladina ida ru'u dhukira Allahu, ñooñu mooy ñi tarqiya, nga xam ne boo leen gisee faaw mu am lu mu def ci yow daal, pas-pas bu mu la dolli ak pastéef, sa xolit dana gën a bëgg lu baax. Masalan sëñ Saliou, masalan boo ko mosaa siyaare noonu da ngay yëg pastéef bu dolli ko ci yow. Si Abdourahman mi rek masalan boo gisee rek da nga am pastéef bu dolli ko ci yow. Loolu nag moo tax sëriñ si bokkut. Xam nga léeg-léeg ci noonu lay doon daal, maanaam même sëriñ bi bu la xamul ni loolu yow yaa ko def daal. Xam nga sëriñ bi du ceegee mënta xam ñëpp, xam nga ñi aju ci moom ñëpp mënta kenn ku ne mu xam la. Yow yaay def lu tax, maanaam yaay dem daal, dem ak a dikk. Waaye bu fekkee yow at ba at ngay ñëw màggal, boo ñëwee dayre bi ngay àndal, ci biir dayre bi ngeen nuyoo, masalan moom du xam yaay kan moom, boo ko nuyoo mu laaj la yaay kan, nga ne ko may diw, bu ba déwénati, maanaam doo siyaar si, maanaam joxe, xam nga joxe bi ni bokk ci. Xam nga am ñoo xam ne jàpp ne sëriñ boo gis da nga war a joxe, maanaam man ngaa bañ a joxe waaye war ngay dem siyaare. Bu dee mu xam la, xam yaay kan, bu la waree digal digal la, looy defit looy dugg itam mu xam ko, looy génn mu xam ko, loolu mooy tax mu digal la. Waaye bu fekkee yow xamul sax ne yow am nga mas ngaa jébbalu ci moom, xam nga loolu sëriñ bi bu ci amee toor it taalibe bi am na ci toor, xam nga. Mi ngoog loolu laaj seet daal. Bismillah. Waaw, attekat, waaw, attekat moom loolu lu gudd la. Mooy jëmmi ñi nga xam ne atte wuñ lu dëppoog li Yàlla bëgg. Wa man lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafiruna ak fasiquna ak zalimuna. Loolu dafa bari ay wax, ndax loolu maanaam kufru boobu rek ndax dalay génn ci diine ji wala boog kufru doona kufru. Fi ne sibaabul muslimi fusuqun wa qitaaluhu kufrun aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Loolu yonent bi wax ko, maanaam xas ab julit da lay ak kéefar la lay, wala xeex ab julit fi ne da dugal ci kéefar. Te saxaaba yi xeex nañ seen biir, est-ce que ñëpp ay yéefar lañ masalan? Ndax aaya wàcc na wax ne fa in baxat ixdaahuma ala luxra fa qaatilu lati tabxi wa in taifataani min al muminina iqtatalat fa as nu mu ko waxate, wa in taifataani min al muminina iqtatala wala iqtatalu fa aslihu baynahuma la fa in baxat ixdaahuma ala luxra fa qaatilu lati tabxi xatta tafiya ila amrillah. Xam nga foofu muminina leen, wa in taifataani min al muminina la wax, muminina leen tudde, xam nga. Te masalan loolu fiñ ko tatbiqe mooy Seydina Ali ak ñam doon jàppanteel, mooy Muawiya ñoom ak ñeneen ak ñeneen. Masalan te yonent bi wax ne wa qitaaluhu kufrun, sibaabul muslimi fusuqun wa qitaaluhu kufr. Seet nga ne ma bëgg a wax, maanaam kufru du kufru bu ñu wax rek danay génn ci diine ji. Am na kufru boo xam ne maasiya la ak mooy Yàlla rek la, yaa ngi dégg.
Léegi loolu nag maanaam juge bi boobu ngay wax fi ne bala nga agsi ci moom da nga koy tàmbalee ci état bi ko fi teg, ngay lijjanti ba xam moom ñàkk ki mu ko ñàkk atte ak leneen leneen. Moo tax loolu mënoo xëy rek ne kii day am bàkkaar wala kii day yéefar la wala nangam, déedéet. Lu gën naa xool dal moom, maanaam man jooju sax mën naa tegtale kenn ku ne ci jullit ñi rek. Man des na ko wax jëfandikoo ci mbooloo mi, waaye des na ko wax jëfandikoo kenn rek. Xam nga yow mii rek fi ne, maanaam aaya boobu dugg na ci yow. Xam nga ne bu fekkee man lam yaxkum, maanaam man mën naa tekki kenn ku ne ci yéen bu deful la muy jëfandikoo, bu fekkee ne defu ko ci atte bi te dëppalewu ko ak atte bi lislaam, moom yéefar la. Fi ne boo fekkoon da ngaa dem jaayanteeg nit jaay ko te li nga ko jaayanteel dëppoo ak lislaam, kon yow yéefar nga. Xam nga dégg woowu nag, dégg woowu xat la. Xam nga moo tax loolu ak mooy yàlla la ko ñu bare firee kufru boobu, kufrun doona kufru. Yaakaar naa Buxaari am na baab boo xam ne moo jumu noonu la ko tuddee, kufrun doona kufru, wala ñi ko sarx am na ñu ko ñooy tudde loolu. Loolu ak mooy yàlla dal goo xam ne def nañ ko. Mi ngi mel ne yow atte yi nga bàyyi, kenn ku ne ci noonu am na atte yu bari yoo xam ne ci lislaam dab na ko te jëfandikoo ci la yàlla digle, leneen la def. Loolu mooy li siis bi def rek, ak mën na ak mooy yàlla def na ko. Xëy nag mooy yàlla yi day gën a sorente. Kenn ku ne ci noonu rek léeg-léeg nga jëw nit te loolu bokkut ak li yàlla digle. Xam nga maanaam yow atte wax xukumullahi ci sa jëmm foofu, ci bërëb boobu, kon yow faasix nga wala kaafir wala seet nga ne bëgg a moo tax attekat boobu daal dañ jàpp ne moom bu fekkee ne lam atte dëpp wut ak li yàlla digle, moom def na lu xaraam, mooy na yàlla, waaye nag loolu génnewu ko ci diine ji daal. Waaye itam am na nu mu gën a mën a woyof bu fekkee ne moom maanaam aaja na seetaat itam ña ko fa teg ak nam ca duggee ak ndax lor moo tax mu dugg ci métier moom ak yooyu yëpp aaja na yeneen xool. Xam nga fiq moom daa yaatu. Ngoog, wallahu taala huwa alim. Sëñ man yaakaar na bismillah. Waaw. Lu baax. Déedéet, déedéet. Maanaam li bu fekkee loo xam ne moom bu ko déggul mu neex ko, loolu moom du jëw moom, loolu seere su rafet la moom. Bu fekkee nag li nga ko wax moom wóor la bu ko déggee mu naqari ko moom, ak nu mu mën a woyof woyof it, loolu jëw la moom. Loolu mooy gàttal gi. Jëw moom mooy lépp loo xam ne bi nga koy wax da nga ko wax ci sa mbokk te bu ko déggee mu naqari ko, loolu mooy jëw. Loolu léeg nga dégg koo xam ne day wax ne man li ma wax day dëgg, waaye bu dee dëgg loolu mooy jëw dëgg dëgg nag. Maanaam fekkee loolu du dëgg moom, yow da ngaa def leneen moom loo xam ne mooy wax safaanu dëgg moom. Yàlla yàlla musal ci loolu. Mi ngoog waaw. Babacar. Waaw. Bakar. Babacar mooy Aboubacar rek. Déedéet, loolu tekkiwul loolu de. Aysa nekkul ci turu de. Aboubacar daal mooy Aboubacar rek. De Bakar moom aw tur la ci turi arab yi, waaye nag Aboubacar xëy na mën nañ ko mën nga bàyyi Bakar, waaye bu dee Seydina Aboubacar mu ne moom jubluñ ci bàyyi soxna Aysa, Aboubacar rek. Babacar nag mooy Aboubacar rek, mooy baaba baba. Waaw. Mooy tur bi, waaw, loolu mooy tur bi rek. Mel ne nga ne Moussa rek wala Modou wala maanaam mooy tur bi daal. Bismillah, wallahu taala alam. Sëñ bi waaw, te waxtu jeex na, bismillah. Waaw. Waaw. Baxar, waaw. Wax nga dëgg, loolu de fàtte woon naa la ci gëstu. Xam naa nag yi yàlla njëkk bindoom yooyu ay riwaayaat yu bare ci ron. Am na riwaaya bu wax ne al aqlu la, am na bu wax xalima googu, am na bu wax leerug yonente bi sallallahu alayhi wasallam te boobu, waaye yooyu am na nu ko borom xam yi dëppalee. Fi mu ne tey masalan garab yi rek am na garab gu ci njëkk, ginaar yi am na ginaar gu ci njëkk.
Maanaam ci misaal, maanaam mbir mu ne la ci jëkk, xëy na loola bu ñu waxee, bu xadis bi waxee ne loolu moo jëkk, xëy na ca loolee lay xool yi ak buñ ko waxee ñoom arwaax yi lañ jublu. Aalamul aql bu ñuy waxee ñoom aalamul arwaax lañ jublu. Falaasifa yi ñooy wax aql, bu dee mutasawwifa yi ñoom, su fenk yi ñoom ay arwaax la ñuy wax. Léegi nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag ak leeram la ñu wax ne moom la yàgg Yàlla njëkk a sàkk. Ci loolu leer googu yi nag mooy cosaanu, mooy matière bi nga xam ne ci la sàkkewaat yëpp, ci lañ bindee ci des yëpp. Moo jur alamu aql boobu, aql boobu jur alamul misaal, alam yooyu yëpp moo ko jur. Xalima gi ak yooyu it jubluñ ci ay xalima comme ni nga xamee xalima nii, waaye mooy li ñu wax keroog ci ndox, almaau wa kaana arshuhu ala almaa yi. Xam nga wax nañ ci lu bari, wax ne ndox jubluñ ci comme ndox mi nga xam ni rek, ndax xeeti ndox yi bari na. Fi ne ndox mi nga xam ne mooy ci la doomu aadama juddoo, loolu ndox lañ ko tuddee, ak yeneen ak yeneen. Waaw, moo tax yooyu ay mbir la yoo xam ni da ngay li ci Yàlla wax rek wala li ci rot te wér rek ngay jàpp ni, waaye dëgg-dëgg nam demee nag moom neexut a xam, Yàlla rek moo ko xam. Waaye yooyu Yàlla yooyu rot ci xadis ne moom lu ci ne mu wax ne lii la njëkk bind, loolu yu bare bare la. Waaye nag yooyu dañuy wax ne dàqonte wut, dàqonte wut, yooyu dàqonte wut. Am na ñu koy jéem a boole mu xar. Waaw, loolu xam nga li bu la wóoree ne bokkut xalima yi nga xam ne rek dina leer ci yow. Xalima googu xam nga maanaam yow fii ak demoo ba teg ca bët fi ne doo mën a xam ne lan mooy xalima googu. Xam nga bind boobu it bokkut ak bind yi nga xam ni mel ni kuy rëdd ay kii la, bokkut ak yooyu dara, bokkuñu daal, bokkuñu dara. Moo tax moo tax fee ne am na yu ñu ci wax yoo xam ni moom xeetu falsafa la boo xam ne damay bañ ñu dugg ci, dama man dinaa koy liir wax dëgg Yàlla, waaye nag du loo xam ne am na kii daal, amut cëslaay daal. Moom yooyu ñoom si ay musaahadaat la yoo xam ne yoo amut ay cëslaay yu wér. Mi ngoog, wallahu taala huwa al alimu. Mas naa taxaw foofu. Aoudu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim.